Mbokk yi, dal leen ak jàmm seen chaîne d'information Dakar Live TV, votre chaîne qui vous informe sûrement et réellement. Tey xibaar bu ñu leen indil mooy kaawu Mbathio Ndiaye mi nga xam ne temps yi lëmbee na réseaux sociaux yi. Am Mbathio, indil Mbathio, jàppal Mbathio, xëccal Mbathio, sàndil Mbathio. Mbathio Ndiaye moomu noonu xamal nañ ne que ginnaaw ba mu divorcé ak Baye Niass Ndiaye mi nga xam ne moo nekk kooku noonu ko fi takkoon y a un an de cela. Baye Niass Ndiaye mi nga xam ne jotoon na ko fi amal benn xew bu rëy boo xam ne defoon na ko fi ba ay takkaay ak lu nekk robron fi. Mbathio Ndiaye xamal nañu ne ko ginnaaw ba mu divorcé ak waa jooju noonu tudd Baye Niass Ndiaye, Mbathio Ndiaye jotoon na fi am benn riir boo xam ne sonaloon nañ ko fi. Moom mii ki nga xam ne mu ngi tudd Dabay Baar mi nga xam ne moo nekkoon benn xaritam boo xam ne da doon ànd ak moom, am benn fréquentation bi nga xam ne jotoon nañ ko def. Gannaaw Dabay Baar moom tamit, ginnaaw ci ay waxam, xamal nañu ne ko ci ay waxam waxoon na ne que Mbathio Ndiaye moo ko may Baye Niass Ndiaye. Jotoon na ko fi tegal ay tuuma yoo xam ne Mbathio Ndiaye finalement yóbbu na ko ci yoon, ba yoon jotoon daan Dabay Baar, woolu ko ci yoon ba ju jotoon ko yóbbu au parquet, war ko juger, war ko àtte ndax dañ koy relaxer wala ndax dañ koy teg daan boo xam ne ginnaaw wax jooju nga xam ne jëloon na ko, jotoon na ko def kii nii ci Mbathio Ndiaye. Dabay Baar yóbbu nañ ko au parquet, ñoo ngi ko nar a entendre, jéem ko xool ndax dañ koy àtte, daan ko, tëj ko ca kaso ga, juste liberté boo xam ne war nañ ko war a mën a def ci moom. Ginnaaw loolu noonu yëpp boo amee, ñoo ngi ñaanal nag jàmm am ci réew mi, parce que loolu la ñuy ñaan ñun ñi nekk ay acteurs, dañuy informer la population. Ñoo ngi ñaan lépp loo xam ne ci loo xam ne lu bon la, loo xam ne aussi tamit ci rafetal diggante, ñoo ngi ñaan kii di Dabay Baar ak Mbathio Ndiaye ñu am ko ci ni mu gën a rafetee. Mbokk yi, di lañ leen indi loon information ginnaaw ba ñu jotee information ci Dabay Baar mi nga xam ne téye nañ ko au parquet, war ko entendre, war ko àtte. Dinañ leen indil information yu gën a leer, incha Allah rabbi. Mbokk yi, li lañ leen indi loon ci xibaar, di leen jox di daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.